Yéen ñi safoo di topp Nassirou TV, maa ngi leen di nuyu, di leen remercier bu baax a baax si ni ngeen di yandee saa su ne ak sunu ay programme. Daleen ak jàmm ci li gën a fës ci xibaar yi tey, yemook àllarba 17 ci weeru janvier atum 2024. Politique la ñu koy dooree ak ca Conseil constitutionnel. Foofee nag, lu toll si 21 candidat yi nga xam ni dañu leen ne woon rek passé nañu seen parrainage, ñoom ñooñee ñëpp la Conseil constitutionnel woolu niki tey ci suba si. Li ko waral nag mooy da leen a bëgg a notifier recours yi nga xam ni yenn ci ay candidats yi nga xam ne dañu leen a recalé, ñoom ñoo ko fa daal di jébbale. Waaye nag ak ñi nga xam ni itam sax ay candidats yoo xam ni bokk nañu si ñi passé, ku ci mel ni Amadou Ba, waaye nag def recours si ñenn ñi nga xam ni ñi tam passé nañu, ku ci mel ni Diomaye Faye ak Cheikh Tidiane Dièye. Ñu woyal àddu ci ki nga xam ni moo di Karim Wade, moom it bokk na ci recours yooyu, ndax Thierno Alassane Sall dafa defoon ab recours ngir xeex li nga xam ni moom moo di double nationalité am. Waaye mu mel ni mbir ma léegi fay na, ndax Karim Wade justifié na ni dafa renoncé wu ci nationalité française am. Waaye itam yemu ca, ndax journal officiel bu France ci boppam moo daal di dëggal mbir mi, ndax ab décret la ñu daal di signé. Ki ko signé nag di jëwrin bi nga xam ni dañu ko fal yees, di jëwrin bi njëkk kon di Gabriel Attal. Loolee nag di wone kon ni ak di dëggal que ni Karim Wade amatul nationalité française. Kon coow loolu amaana dina fay fii ci réew mi. Ñu wëyal àddu ci terrain bi di raay bi nga xam ni moom mooy lëkkale dem geeg dikk bi ci ay gox yu bari, fi ko dooree nag Ndakaaru jëm diwaanu ku Tamba. Foofee nee nañ ay bés bii di ñëw train bi dina fa commencé daw. Malick Ndoye di directeur général bu chemin de fer fii ci Sénégal moo ko xamle ca ba mu nemmeeku jee liggéeykat yi nga xam ni ñoom ñoo nekkoon ci grève te ñuy liggéey ci chemin de fer bi te ñu nekkoon ci grève ci foofee nag, mu daal di leen di xamal ni dina jooyanti seeni ay nekkin, gën koo ñoŋal ba nga xam ni jafe-jafe dootuñu ko am. Ñu jeexal ak waa CNRA ñi nga xam ni ci dànkaafu la ñu nekk ci yenn ci ay maison de presse yu ñu ne rek respecté wuñu li nga xam ni moom la ñu leen digaloon, te mooy rek ñu daal di bàyyi propagande yi ñuy defal yenn ci ay candidat, waaye itam ñu ànd ak transparence, waaye itam ànd ak li nga xam ni moo di équilibre ci traitement information yi. Kon ñi nga xam ni ñoo di CNRA kon dànkaafu nañu maison de presse yooyu nga xam ni ba tey ji respecté wuñu seen ay bëgg-bëgg, ne rek ay daan yu tar mën na leen cee fekk. Fii la ñu ndar keppee xibaar yi, ñu jox leen dig dajee ëllëg ci Nassirou TV. Jërë ngeen.